Yoon tëj leen 6 at wala 10 at. Bu juge bi itam encore tëjee ñooñu, bu ñu tëjee seen peine pare, bu ñu génnaatee encore, bu leen kenn
Waa léegi laataa muy dee laa bëgg a xam.
Bis bu demee, bis bu ñu demee ba faatu itam, bu ñu amee ñenn ñoo xam ne bañ nañ ne duñ ko jullee, Sidi Aboubacar Anne mu baax mii mu ngi fi, mën na leen a jullee.
Waa léegi bu fekkee dañ leen jàpp, may ma mu leeral ma fii rek, bu fekkee dañuy dund ñu jàpp leen ci mbir mi, lan mooy seen àtte?
parce que
Waaw, xam nga góor jigéen bu dee ci lislaam dong, dañ leen war a rey.
Ok, kon kay dee nañ bu yàgg.
Dafa am ku mës a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yonent bi, maanaam la xewoon ca jamono yonent Yàlla Lut, bu fi xewee nan lañ ko war a attee? Yonent bi ne leen faqtulul faa'il wal maf'ul, maanaam na ngeen rey ki ñuy war ak kii waraate. Léegi nag wuute dafa am foofu, ndax xam nga ci jamono yonent bi attewuñ ci benn yoon mbirum góor jigéen. Loolu itam il faut préciser. Ban yonent yi faatu nag ba ci nguuru Seydina Abubakar nag, ñu soog a jàpp benn xale boo xamante ni nee nañ kooku moom maanaam dañ koo jàpp mbirum góor jigéen. Léegi nag ñoom saxaaba yi, Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Ousmane, Seydina Ali, di concerté wu ne waa léegi ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne woon kat góor jigéen bu ñu ko jàppee maanaam nañ ko rey, mais moom waxul nuñ koy reyee. Ñu concerté wu, Seydina Ousmane ak Seydina Omar ne léegi kon kooku maanaam nañ ko sànni ay xeer ba mu dee. Mais Seydina Ali moom dafa ni par exemple boo doon xool Sénégal fan moo gën a kawe, monument de la Renaissance su ma juumul moo gën a kawe, dañ koy jël yóbbu ko ba ci catu monument de la Renaissance, ñu buux ko mu daanu.
Waaw, wala montagne Kédougou yi rek.
Waaw, bu daanoo léegi, bu deewee léegi kooku léegi maanaam àtte nañ ko. Mais aussi nag bu deewee nag Moussa, dañ koy jël jébbal ko ay mbokkam, bu ñu sangu ko, jullee ko, suul ko. Loolu mooy àtte góor jigéen. Bu doon nag maanaam ñun ci dëkku lislaam lañ nekk Moussa, kon góor jigéen ñi ñoom nii la ngeen di àttee.
Waaw, léegi dama lay laaj.
Mais itam nag Moussa, dañoo nekk nag ci dëkk moom ne Moussa.
Dama lay laaj.
Àtte bi lislaam amu fi.
Léegi yow par exemple mara day taali boo génnoon àdduna, sa bàmmeel nekk nii, ñu julli waa ji sang ko ba seet, est-ce que di nga bëgg a làng ak moom, malaaka bi di leen fekk ci même quartier?
Ma laaj la benn question Moussa, tey jii bu weer deewee, est-ce que maçon bi sañ na ànd ak yow banque di retirer xaalis?
Déedéet, duñu du bokkul parce que banque loo fa def nga fay fekk.
Léegi bàmmeel même bu ñaari bàmmeel de dendee, ah, ku nekk la nga def sa bàmmeel moo dafay fekk.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Dégg nga?
Leer na nañ.
Ah, bàmmeel lu ci waay def la nga ko fa fekk. Moussa, ñaari bàmmeel mën nañoo dend, bii tàqu, bii tàqu, parce que Yàlla moom maanaam moom moo koy kiiwee noonu. Xam nga tey jii maanaam ñun duñ dem naan dañuy réclamer suñu indemnité ci ay
Waaye dëkkandoo bu yàgg, dëkkandoo bu yàgg day wàlle.
Du maanaam du wàll dara.
Ñu foofu xam naa ne.
Lépp programme Yàlla Lépp programme Yàlla.
Ñu génn foofu, ñu dugg ci 6 milliards. Sidi Aboubacar Anne, lu toll ci 6 milliards faux billets. Foofale ca Caaroy Azur, sunu way takk der yi daal ciy teg loxo.
Félicité bu baax a baax waa douane Moussa. Ndax douane yaakaar naa ñoom ñooy soldat de l'économie Moussa. Ndax ñoom tout le temps dañuy itam nag fexe daal ba aar suñu koom-koomu réew.
Oui.
Waaye Moussa, mu am ci nag benn waay joo xamante ni dañ koy woowee ab buxaaba, moom ab guérisseur la. Tradipraticien. Mais moom daanaka 2 semaines gars yi dañ koo teg bët di xool duggam ak génnam, di woo jooja yenn saa yi naan ko jooja maa ngi fii, jooja ne ko léegi man coupure yi bu paree loo ma ci jox. Xam nga Yaa ngi dégg Moussa?
Ah, te mënul woo Sidi Aboubacar. Joojo dossier yi tege ci ndondom bi bari na de.
Yaa ngi dégg Moussa? Léegi waa ji wut ab appartement meublé, chambre meublée. Xam nga nag yenn saa yéen ñaawte fi boo koy def, il faut nga làqatu.
Waaw.
Mais moom li mu bubboo ci chambre meublée bi dafa ñëw ne kat man ab fajkat laa. Xam nga maanaam boo ñëwee nga leen daa am ay xëlwa yu may dugg, dañ lay bàyyi nga installé wu. Yow daal borom kër gi daal problème am maanaam moom daal li ko soxoree moo di bu journée bi jeexee na nga ko fay xaalisam. Ndeke Moussa foofu waa ji mi ngi yor ay coupures yu bëree bëri, te ci xayma toll na ci 6 milliards 24 millions, maanaam 6 milliards 20 millions ak ñeent yoo xam te ni Moussa 10,005 yépp ay coupure 500 euros la. Waaye tamit Moussa 20,000 itam coupure yoo xamante ni itam daal ay coupure 100 dollars la. Loolu nag Moussa boo ko boolee mooy dem ba mu jox la lu toll ci 6 milliards 24 millions francs CFA. Te loolu lépp Moussa ay billets yu baaxul la. Yaakaar naa billets yi gis nañ ko. Maanaam ay genre coupon yu vert la yoo xamante ni après dafa war a ñëw pour raxas ko.
Léegi Moussa moom problème moo di bi ñu ko laajee yow koy liggéeyal, dafay daal man am na ko muy lëkkalool, mais kooku ci pays limitrophe yi la. Pays limitrophe nag Moussa, Gambie mu ngi ci.
Mauritanie.
Mali.
Mauritanie mu ngi ci.
Mali.
Mali mu ngi ci.
Guinée mu ngi.
Guinée mi ngi ci. Kon nag Moussa, xamuñu ba xam ki muy liggéeyal ab malien la mbaa ab mourabitoun la muy mauritanien, wala ab mbokk la gambien, wala ab guinéen la. Maodo, xam nga bu dee Mauritanie naan axi, bu dee Guinée korko argaay, bu dee Mali ni ñu ko waxee ci bambara.
Ah waaw.
Ah, da nga war laaj ci loolu nag.
Non, xaw
Bu dee itam nag fële nag maanaam fële waay, ni ñu koy waxee encore waay.
Gambie.
Ah.
Gambie.
Gambie mbokka.
Mamboka.
Mbokka. Kon soit daal ko maanaam comme noonu lëkkalool ab Gambien la mbaa Guinéen mbaa Mauritanien mbaa Malien. Mais daal bu dee moom ñu gis na xam ni lekk nga coow de. Mu ngi mel daal bi ngóor jaayee mbaam ba ni Billaay xam naa ni yow waa douane Sénégal ngay dugg.
nopp yi du ci bokk.
Dootoo ko defati.
Laa billaay dugg ko seet, boo ko duggee di nga xam dugg nga ñu mën a dugg. Waaw, man tey moom taw si rek laa xëyee lu ma dal man.
Ah, fi nga yeewoo de xaw ma.
Est-ce que la ma jaay fanaanul dem suñu kër ñu dem.
Waaw, muy am mbir boo xam ne rek daa raxati ci mbir yi, muy wàllum xaalis bu setul. Te man li ma ci gën a metti nag, moo clé bi moom mooy lavage. Dañuy raxas, maanaam lu setul la daal dañ koy raxas. Muy nekk en général ay billets yu ñuul yoo xam ne dañuy wut ay produits yoo xam ne ay produits chimiques la pour mën koo di authentifier, di ko raxasee billets yi. Benn bi muy xaalis naka lañ koy raxasee benn. Ñaareel bi muy pourquoi ñu choisir ay euro ak i dollar pour mën koo di mën a diigal ci biir circuit bi te du am benn problème, parce que dollar ak euro moo gën a neex a dugal te vérification bi du yomb.
Ah bon?
Par rapport ak CFA, oui. CFA tey jii boo defee faux billet CFA, machine yi dañ koy détecté. Boo defee faux billet CFA, crayon yi da nga koy rëdd, am na crayon da nga koy rëdd xam ba xam faux billet la am déet. Mais tamit comme euro bi ak dollar bi ay gan lay doon ci ñoom te ay billets yu bees lay doon ci ñun, te ku soo ko gisee rek tàggali ko sa sago, sa xel mi réer.
Nga ne waajaa ngi.
Waajaa ngi ni. Moo tax ñoom ñu choisir def ay billets yeneen i réew yi ëpp valeur. Ñu ni nag dañ ci lëkkaloo ak ñeneen i nit yoo xam dañoo nekk ci yeneen dëkk dëkkaan yi ñuy wër sous région bi, mooy Aboubacar doon lim léegi. Pour vous dire que ni war nañu mën a gën a renforcer surveillance yi ci frontière bi. Tey jii liggéeyu douane, ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, les soldats de l'économie, moom moo waral tey jii ñu teg loxo waajoojee. Mais ci ginnaaw bi nga xamee ni nag toog nañu ay bés yoo xam ne ñu ngi koy fiile di ko ciblé nañ ko ba noppi, di xool ay dugg ak ay génnam, parce que nit ki mënul du xëy du gont, yettul gorul ba noppi am benn train de vie bu extraordinaire. Ñu ne déeta waaye mu loué appartement meublé, war cee def ay bis te calculé wul li muy joxe. Donc loolu tamit teeyul xel, même kuy dugg xelwa sax normalement war nañoo xool ban xeetu xelwa ngay dugg, parce que gisoo ko dugg xelwa génnaale ëmbu xaalis, gisoo ko dugg xelwa génnaale saaku xaalis. C'est juste ay mots yoo xam ne dañ koy utiliser wala ay phrases yoo xam ne dañ koy utiliser pour tromper vigilance doomu aadama yi. Waaye nag ñoom takk der yi, ñu gis ni fan yi wala ci semaine wala ci mois bi wala boog ci at bii sax laay wax, ñi ngi liggéey liggéey bu doy waar ba sénégalais yëpp fi ni nii dañoo kontaan. Ndax gis nga koom-koom boobu lu toll ci 6 milliard ak lu tegal bu duggee ci koom-koomu réew mi, dina ko nasaxal bu baax a baax a baax a baax, dina déstabiliser lu jëm ci suñu wàllu économie. Ñu ne déetawaay, waaye tamit dina tax dootul amati confiance ci, dootuñu amati confiance ci suñu xaalisu réew. Tey jii bu ñu ñëwee jëlee faux billets yëpp wecce ko CFA, li ñuy desee kon ci billets yu authentique dootul bëri. Te tey jii koo joxate xaalis dootul wóolu xaalis bi.
Moussa, ci loolu dama tombé ak benn seen barki démb. Benn vidéo bu 29 secondes la. Dama doon retiré xaalis ci benn point transfert d'argent. Benn xale marchand ambulant, xale bi maanaam moom day jaay ay écouteur ak ay casque ak yooyu jooja. Benn waay ñëw bëgg a jënd ci moom benn casque bu 2500. Léegi waa ji jox ko 10 000, mu ne ko léegi man est-ce que doo ma Wave? Booy bi Wave waa ji 7500 yi. Ndeke waa ji moom li mu ko jox faux billet la.
Xool loolu.
10 000 faux billet la. Man gis naa billet moo tax sax après maanaam dama ko filmé, heureusement sax moo tax dama doon xaar ba genre yu mel ni ñëw ma woon leen ko. Kees sax am na ñoo xamante ni tey jii ñoom ci li ñuy xëy moo di dañuy jënd jëndulu. Buñ jënd jënduloo Joxe maanaam ay joxe, comment dire encore, faux billet, yow nga jox leen xaalis. Te man après waa ji jël naa numéro am, ndax dama gis ci numéro bi bi mu transféré maanaam kii Wave bi, woo naa ko ci jour ma ne ko doo ñëw nga delloo kii xaalisam, mu ne maa ngi ñëw, mais waaye waa ji jour boobu la fay téléphone am. Dama sax jëloon décision jël.
Ça veut dire que ni moom moo ko tey.
Moom moo ko tey, ndax man dama jëloon décision après maanaam ànd ak xale bu góor bi yóbbu ko ba gendarmerie pour mu porter plainte, pour itam kooku noonu ñu mën ko identifier. Xam naa Xale bi maanaam noo xam, mais toog di joolee def après.
Léegi xale bi mbaa porté na plainte?
Xam nga Moussa, nga liggéey journée lu mu Moussa, ñu ñëw jox la faux billet bu 10 000 francs, te yow te maanaam booy bi, xam nga ñoom marchand ambulant yenn saa bu ñu wàccee day ñëw def ko dépôt ci seen compte pour am lu ñu kii. Mais xale bi maa ngi ko gis Moussa, sama yaram mu ngi daw tellement maanaam sonn, ah, war a liggéeyi Moussa, ñu jox ko xaalis boo xam ne baaxul rési bu dee itam nag wala pareegul kon Moussa mën ko ne.
Waaw, muy rek lu doy waar di nasaxal koom-koomu réew mi. Tey jii soo dee xool ñan ñoo ciy gën a perte, mooy commerçant yi ngay wax nii. Ñaata commerçant ñoo ci daanu? Waaye du doon ay 1000 francs, ay 5000, ay 10 000 de, ay millions yoo xam ne faux billet la. Kuñ ci jox 50 millions, million bu nekk ñu dugal ci ñaari faux billet 10 000, loolu ñaata la ci xaalis? Tey jii 100 000 francs yu nekk ñu dugal ci ñaari billet laa bëgg a wax.
Te dañuy xam niñ koy dugalee.
Dañ koy xam nuñ koy dugalee. Tey jii am na nooy compter, boo demee ba ci biir da ngay toqi. Moo tax des fois gars yi seen machine la ñuy yor pour mën a compter. Beneen bi muy sëriñ yooyu nga gis ñu naan sëriñ tariyaax la, du ñu dugg xalwa. Ñooñu nag ñooy woon nit ñi naan leen boo ma joxee nangam ma multiplier la xaalis, boo ma joxee 1 million ma jox la 100 millions.
Moussa, yaakaar naa élément baa ngi gis nga bii bi jooyu ni mu mel, mën nañ ko play waa régie, mën nañ ko play. Ñëw gars yi pour ñu bàyyi xel rek, gis nga booy bi di jaay nii, jaay ba ngoon ñu jox ko faux billet, benn waay moo ko fayee loolu quoi, te xam ngeen loolu du yoon, faux billet. Booy bi ñëw ba ci buntu Wave bi di ko déposé, ñu ne ko lii faux billet la, booy bi jaaxle nii. Man sax heureusement ba moom nee na dafa envoyé waa ji xaalis pour wecc ko, jot naa numéro waa ji, woo naa ko. Léegi nag bu waa ji ñëwul après dinaa fexe bañ jàpp ko, incha allahu rabbi.
Moo tax tamit xam xaalis baax na de. Xam xaalis baax na trop. Faux billet jarul sax yóbbu ci machine. Y a des faux billets, mais y a aussi de vrais faux billets. Am na faux billets yu baax yoo xam ni mën nañu comprendre ni xaalis bi série bi baaxul, waaye xaalis lay doon bu baax. Jox ma 1 million. Xoolal, xoolal, xoolal lii. Xam nga ni billet bi ni mu toll, ku ko xool xam ni même à
Mais xam nga Moussa, yow tey ni nga ko mën a xamee xale bi nga xam ne tey dafay ñëw di daan dooleem.
Mooy victime yi rek ndeysaan.
Kooku du ci sax bàyyi xel, du bàyyi xel sax ne lii faux billet la.
Mooy victime yi rek mooy ñi may ñi may tudd rek Ay commerçant booy bi nga foog ni xëy 7 heures ci suba.
Wallaay.
Dang-dang yi dugg ci ruqu Thiès yëpp, ñu gàntu ko, mu gis fanweeri jikko ak juróom-ñaar.
Billaay.
Ah, xiif mar.
Du añ.
Ñu gàntu ko, jànni ko.
Wallaay.
Mu ñàkk tooy xepp, boole ko métit bu muy sooxaale.
Nga ñëw jëndoo ci moom lu 2500.
Ah, métit bu muy sooxaale nga def ko nii, te lii xam naa ne 2500 yi mooy bénéfice su ñaari fanam.
Da doon jooy carrément ndeysaan.
Dina jooy kay.
Mooy bénéfice su ñaari fanam, te dina ci jógee day sax nagam. Xam nga ñu bëri da nga naan li demal liggéey, ñu bañ, nga naan nit ñi dañoo yaafus. Déedéet, yaafus ñu de, dañoo am choc, seen xol yi ñoo bañ. Am na ci ñu bëri tamit dal na leen. Tey ji am na commerçant yu bëri ñu ngi ci kaso bi, lii moo leen fa dugal. Am na ci ay jaaykatu Wave yoo xam ne instant yi nii ñu ngi ci guddi gu bët setagul. Parce que yow mii sa patron lijjantiwul lool de.
Wallaay ndeysaan.
Li muy lijjanti mooy xaalis bi ñaata la woon, 10 la woon, ana 10 ya?
Na nga ko fay xaalis.
Nga ni ko juróom-ñeent, mun la ana benn bi, demal nga wëri benn bi. Say mbokk ñooy gën a jéem a taqale pour nga, voilà, say mbokk ñooy jéem a taqale pour nga kii. Waaye nag ñi nga xam dañoo dëgër bopp, dëgër bopp weesuwul liggéey ba am 1 million. Xooloo yow ci sa wàllu bopp ni nga defoon ba am 1 million, naka ngay def ba mu gën a yokk. Nga dem ci sëriñ mu ni da lay dugal xalwa, jox la benn valise. Léegi boo ko joxee 1 million yi, mu jox la 20 millions.
Te sëriñ boo gisee ay ceraxam mu ngi mel daal kenn ab bagaane.
Te sëriñ bi si boppam amul lu mu lekk, sondel lay taal, daa luye ci daggitu mbasang lay basang lay tëdd, ay tuflit la lay moom kese la am comme arme. Après yow mu doy la daal, nga yëkkati say 1 million yu lew jox ko ko, moom mu jox la daal ay xaalis yoo xam ne ay coupure la.
Mais nag am na ay tuflit yu baax, Moussa.
Ah.
Am na ay tuflit yu baax.
Non, waxuma ñooñu. On parle des arnaqueurs, ñi nga xam dañuy uyle appartement ni dañuy dugg xalwa.
Man sax Damay waaj a ubbi benn cabinet moom.
Mais yow war ngaa am ay taalibe.
Ah, damay
Tey ji yow bu ma la coaché ay taalibe, ah, damaa def sama warugar.
Moussa, pourtant xaalis jafewul, xaalis est-ce que xam nga xaalis.